Yow, what's up sama gaay? Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Sama gaay, Sénégal dafa am njiitu Assemblée nationale bu bees, ñu koy wax kan? El Malick Ndiaye, borom leelu jamaa bi, jolof jolof bi. Moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre de transport, dafa benn liggéey bu ama am solo. Tey jii dafa tekki ndombal tànkam loolu, ñëw Assemblée nationale ngir jiite ko, ñu tabb ko mu doon président à l'Assemblée nationale. Ñu koy ñaanal Yàlla yan bi oyof ci moom, ba lépp loo xamante ni bëgg na ko ak fépp foo xam ne bëgg na fa yóbbu Sénégal, mu àggale ko fa ci barke Seydina Mohamed, ndax jàmbaar la, ndaanaan la, te depuis mu jàpp ba léegi bàyyiwul. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, gars yi, est-ce que xam ngeen ne rupture am na? Waaw, am na, rupture am na, parce que tey dama gis Guy Marius Sagna def loo xam ne yombul ñu koy gis biir Assemblée nationale. Gars yi, ñu seetaan Guy Marius Sagna.
Moo ne le mandat de député est incompatible avec la qualité de membre du gouvernement. Maanaam munoo nekk député, nekk membre du gouvernement. El Malick suñu mbokk la, suñu xarit la, waaye président, wala dañ ñu fàtte wax ne gouvernement bi jox na la démission wu monsieur le ministre El Malick Ndiaye? Bu fekkee da nga ko fàtte wax, nga jox ñu ko. Boo ko fàttewul ndax yoroo ko, problème am na, ndaxte 12 septembre.
Yee sama gars yi, ñoo ko gisandoo. Du ma ne mosu fi am, ndax mas naa ko fi gis, ki nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo taxaw biir Assemblée nationale di yàq waa APR lu mel ni xeme. Mais lu tax ñu am wuute ñoom ñaar? Parce que Guy Marius Sagna, boo seetloo bi mu waxee ba pare, ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ak ña fa nekkoon ñëpp dañ ko tàcc, xam ne ko kii li mu wax dëgg la. Mais Moustapha Cissé Lo bi muy taxaw di wax waa APR yi dëgg biir Assemblée nationale, di leen dal, ñoom Farba Ngom ak ñi ci des, ñoom ñëpp dañoo noppi, kenn waxul. Ginnaaw bi loolu jàllee sax, ci lañ ko génnee Assemblée nationale, dàq ko, boole ko teg ko yu metti, mu jëlee ci ay gàllankoor feebar ak yeneen ak yeneen. Kon sama gars yi, nan am yaakaar ak xel mu dal ci suñ Assemblée nationale bi nga xam ne samp nañ ko. Yee fi may tëjee nag mooy grand bi ngeen di gis, muy grand Kanté, doon jàmbaar, doon ndaanaan, nekk soldat aussi. Boo leen fàttalikoo jamonoy Macky Sall, coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamee ne ni askan bi génn na fépp jàmmaarloo ak Macky Sall ba mu dellu ginnaaw bàyyi Ousmane Sonko. Bi militaire yi duggee ci biir town bi, moom mooy ki nga xam ne moo taxawoon ci kaw oto bi di civilé, ànd ak patriote yi, di leen wane que man yéen laa àndal, man sama askan laa àndal, Macky Sall lu mu nekk lu dëgg. Ginnaaw ci loolu rek, loolu jàllee, Macky Sall rajo ko, génne ko ci armée bi. Booba léegi nag mu ngi toog, deful dara, di déglu aussi. Ñun tamit ñu amoon yaakaar ka ne bu nguuru Sénégal changé ba beneen régime ñëwaat fi, dinañ jóg jàppale ki nga xam ne mooy Kanté mii nii ak yeneen ñu mel ni moom ci côté police wala gendarmerie wala ci biir armée bi, te nga xam ne Macky Sall daf leen rajo woon. Mais boobu ba léegi dañu gis naka ni kenn woowu ko, kenn defu ko dara, mu ngi nekk ci lim nekkoon. Ñuy ñaan ki nga xam ne mooy président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, jàmbaar ji ngeen di gis de, ñun patriotes yi suñu bopp, ñun ñoo taxoon ñu rajo ko, ndax ñun ñoo ko toppoon di way, di ko wax ne ko yéen a fi nekk, yéen a tax Macky Sall dellu ginnaaw, muy génn di wane contentement ci loolu la ko Macky Sall rajo. Kon président, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla wa rasul yi, Kanté mii ngeen geesu ko. Bu leen ko mënee delloowaat ci armée bi, ngeen def ko. Bu ngeen ko mënul, ngeen xool leneen loo xam ne mën ngeen ko ci dugal mu jàpp si, parce que toogaay bi yàgg na te booba léegi gisagul dara. Kon grand, ñi ngi lay ñaanal Yàlla ubbi bunt yi ba lépp loo bëgg ci sa life mu defalaat la ko ci barke Seydina Mohamed. Jaajëf.